Fayal télé bi ma léebal leen. Aka maa mën léeb. Sama suñu kër dama fay léeb, suñu waa kër dañuy reetaan ba sonn. Des fois xoolal, sama yaay dafa may fay sa pour ma bañ a léeb. Ndax dama mën, parce que dañuy reetaan ba sonn.
Léebal ko nga.
Fayal télé bi yow. Léeboon.
Lippoon.
Benn paa la woon. Paa bi léegi dafa yeew. Bu mu yeewoo, mu tase xar bi ci buntu kër bi. Xar bi ne ko mbee, paa bi ne ko xar lu muy mbee?
Paa bi daa génn ci buntu kër gi, xar bi ne ko mbee, paa bi ree ne ko xar lan lay mbee?
Wadd naa, damaa dem.
Xar lu muy mbee? Sama rongo ñi génne. Mun jëree wadd.
Paa bi nekk xar bi moo war a
Paa bi lan lay ree? Non bébé, ne dis pas ça. Tu sais bien que je t'aime. Soxna si, da nga juum de. Du ma jaaykatu téléphone, da nga juum. Yow xaaral, su ma la toppee fi lay nekk di wax jëmale fi kenn xamul.
Dafa juum de.
Dafa juum. Daa woote juum.
Da nga sang si foo jëm ni?
Tey. Moom déw ma fenn nag.
Jekk rek nga def.
Gis nga de.
Waxuma loolu. Farata.net nu ñu koy utiliser? Parce que moom dafa bëgg a dugg. Ñu koy utiliser, maanaam nan la ñuy fournir information yooyu et tout.
Farata.net.
Waaw.
Da nga fay dugg.
Waaw.
Waaw, pourtant utiliser ko yomb na de. Dugal, dugal, xoolal. Boo fay dugg da ngay def www.farata.net. Boo inscrire nga dugal sa information yëpp.
Waaw.
Nga xam te nit bu ñëwee balaa mu lay contacter, day am sa information yëpp.
Dëgg la.
Comprendre nga? Bu dee góor nga comme man, ay jigéen rek la lay proposer.
Normal.
Mais bu fekkee jigéen nga, ay góor rek la lay proposer.
Ok.
Kon foofu moom deux pistes mënu fa am.
Waaw.
Noonu lay demee.
Waaw, lii moom neex na di.
Trop trop sax.
Mais moom, est-ce que lii fiable na?
Pour mu ngi dox normal.
Waaw.
Si, mu ngi dox normal. Am na ñu fa, am na sëy ñu fa takk yu bëri. Ki ma doon déggante nii lépp fa laa ko. Flight to flight.
Li nga falaay kay. Waxal.
Waaw, man nag xarit laa fa doon wut.
Xarit. Farata.net pour xarit la. Farata.net xam ne pour defar ay diggante la, ay sëy di fa am, nga ne yow Farata.net pour xarit la.
Bu doon règlement yëpp la ñuy topp, kon Maroc kenn du ko may temps additionnel 2 mois.
Sa waay, gis nga, Yàlla moo ñu may ñu takk ba ñeent. Comprendre nga? Nañ dem nga tegal ko ne ko sa waay da ngay jël soxna vite fait, loolu méttiwul.
Yow man ma jaaxaloo kii naan ko damay takk ñaari, loolu xalaatu nit la.
Waa léegi yow boo ko deful, kan moo koy def?
Mais xanaa ma takku takku suuf.
Takk suufi lan? Ah.
Daa ay.
Waa léegi nañ dem, man bu ñëwee man dinaa ko tegal ne ko sa waay dafa jël soxna. Comprendre nga? Nii ak nii la demee, ñu gérer, loolu méttiwul.
Yow ñu dem nga toog, ma toog, kii yaa toog, nga koy wax man dama takk ñaareel yow.
Ah.
Ah, xanaa nga dem yow kese.
Yow nan laay demee man kese? Boo nag kilifa nga nag Fall, nañ dem toog mu gis ay responsable lañ.
Saay Maroc du Sénégal de.
Boo nañ dem, loolu du metti, nañ dem, mën naa ko gérer.
Yaa wax lépp.
Dinaa wax lépp, nañ dem.
Ay ja.
Saa nag wuy ma ba nga xam ne war a ci woon dugg, lan ngay duggee si ñaar après di tapet nii?
Ah mais saa
nga da nga ragal de, nañ dem. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Kii yaa ci noonu maa lépp jàmm.
Toogal, toogal.
Ah yow.
Toog yow.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Ñu ngi siyaar wér wér. Gëj nañ gisante de.
Su ma la gisee rek da nga war a waxal, dama teg ndawal si waañ bi, paaka baa ngi xaar.
Ah kon ay ca kaay toog.
Toogal.
Non, ñëwal, ñëwal, toogal, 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 toogal noonu.
Maroc fan yii tàng na de. Ko Maroc de daa tàng.
Ah, kii laat moo la soxla woon.
Laat moo la.
Yaa ko soxla woon.
Xanaa da ngaa fàtte.
Non, yaa ko soxla woon bi. Waaw.
Eh, da nga war a wax. Waxal, dama teg ndawal si waañ bi, paaka bi day xaar.
Waaw, mën naa ne daa fàtte rek, waaye lépp benn la. Mënoon na koo wax rek comme ni ma koy waxee nii, parce que li may wax doon lu aay, ndax lépp benn la rek. Day loo xam te ni lu waay jot rek jottali ko sa morom bu dee lu baax. Daf fan yii passé dafa am benn site bu génnoon bu ñu naan www.farata.net. Mooy site boo xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga soxna rek te amagoo soxna. Loolu man
Farata.net, sama xarit bi foofu la may jëkkër sa temps yi.
Kon law na, kon law na, law laa ka.
Waaw, dafa nekk benn site boo xamante ni képp koo xamante ni célibataire ko comme genre Bamba yi xam ne ni bëgg nañ soxna, mën nañ fa dugg tànn ku leen neex, wala moom it bu nekkee célibataire bu rëy dijji lool, mën na fa dugal image am, maanaam nataalam.
Dëgg la.
Képp koo xamante ni yitte woon na ko rek, message ko pour farata dox seen diggante ba sëy am ca. Loolu la woon, ñu yëg ko nag ne xëy na bu fekk.
Ba ci boo nekkee homme marié, mu nga fa dugg ut ñaareel.
Ci ki ko bëgg.
Waaw.
Léegi yow dama lay laaj, lan moo ci sa yoon ci farata.net ba nga ñëw di ma wax ay waxiiru farata.net?
Xam nga kii sa nijaay Modou Ndiaye.
Waaw.
Dama dégg amagul soxna.
Dëgg la.
Ma ne woon naa la ko baaxee rek boo ko mënee yegg. Waaw.
Loolu rek la.
Képp.
Loolu rek la.
Képp, képp.
Moo tax ngeen jóg déplacé wu ñëw fii.
Waaw, permet bi yëpp looloo ko waral.
Bi ngay wootee raxas nga douche yi?
Ba mu set.
Le paak nga dem dagg ndawal bi togg reer. Bamba, mën nga jóg ci biti.
Moom laa doon ñëw, maa ngi tàggu, jërëjëf. Maa ngi ñëw daal saa yi 2 minutes ma gis la waay.
Demal.
Yow ci biti.
Kon ay tam baa fa ñu déggoo.
Koy déggool.
Rexaa ko dem togg reer.
Dara.
Boy, kii du Xadi?
Xadi ban?
Xadi la kay.
Booy sax, booy Xadi bi ma doon wax moo nekk nii.
Boy bii laa la doon wax.
Booy nag, booy kaa wax la ma jar na ko de.
Est-ce que xam nga ni booy dama koy topp?
Nga toog ko jëm fan?
Si xam fi mu jëm.
Yow doo nekk nit, magum jëm a ngi sànce kii bi nga ko gisee nii, gis ko mii nii di dem.
Mu ngi dem booy.
Boo ko toppee foo jëm, na nga xam fan la jëm.
Su ma ko xamoon du ma ko topp, ba koo xam moo tax ma di ko topp.
Loola war a ne waroo ko topp, xam nga fu mu jëm nag. Ah.
Da nga may gunge wala gunge woo?
Booy nekkal ni te nga may dugg ci ay toppaate sa waay, da nga nekk ñun dem suñu yoon.
Gante da nga may gunge wala gunge woo?
Ah, nañ dem.
Yow la.
Na nga mën a paas rek nag, dégg nga, na nga mën paas rek. Mais nag booy koy topp 17 heures ba 21 heures nag, xanaa nga war a ñibbi nag.
Ay booy, bàyyi ma waaye.
Booy li yombatul de.
Mais booy, kii kan la taxawal nii?
Eh, ki booy JP la. Booy JP mooy bandi dëgg dëgg dëgg.
Eh, fon na loxo bi.
Merci beaucoup. C'est beau.
Merci.
Très même.
Booy, ñii dugg nañ ci KFC bi.
Waaw, dugg nañ ci KFC, waaw.
Booy, wuy ma.
Ah.
Kañ jëm ci biir KFC bi?
Dafa la.
La mooy loolu, KFC du pour lekk.
Ah, pour ah ñu dem pour jënd luñ lekk quoi.
Nañ dem, nañ
Waaw, nañ ah yor nga loo yor nga luñ jëndee.
Yow loo yor?
Ah, lu ma la.
Réelaan ma da nga yor nga wala yoroo?
Waaw, taw laa yor de.
Taw daa mën a jënd benn pièce.
Waaw, mais man topp ma jigéen, topp ma kenn de.
Xoolal, bàyyi ma mottali ko jënd si benn sandwich poulet pané. Kaay ñëwal.
Mais kon saa day dem.
Ñëwal rek yow.
Ba ni nga xoolee ñu kenn du ko xool.
Waaye doo ma may sama jaax, su ma ko xoolul dinaa gis. Mais booy, man kay xam la moom ma jaaxal. Waa ji lan la mu war a mën a ñamal gel bi fii nii ba tax mu jaral ko mu ñëw fii?
Waaw, loolu tamit wax dëgg de.
Waaw, parce que bu dee ah poulet pané xam naa ko.
Waaw, si si.
Sandwich poulet pané xam naa ko.
Si.
Sutura 7 ba sutura 5.
Waaw, si si.
Teranga rice xam naa ko.
Loo fi amul lu fi jaar moom nga xamante ne nu mu demee noonu.
Xam naa lañ def. Bàyyi ma woo waa ji laaj.
Woo kan?
Waa ji nantama.
Bu ko woo.
Dama koy woo nga naan ma ko woo. Siyaare jàmbaar. Waaw, pardon waaye.
Man.
Yaa si yow. Loolu dara. Nantama la.
Waaw, salaamaaleykum.
Naka mu nga baal ma de. Xam naa dina xaw a koo nag.
Loolu léegi yow.
Ah, naka waar. Jàmbaar, ñun de dañoo ñëw ba fii am problème mu soie. Comprendre nga? Ma ne nag xaaral ma laaj la rek nga inspiré ma. Yow loo commandé? Dina xaw a koo nag, nga baal ma.
Am benn problème. Benn double twister la jël ak benn double crunch burger.
Ah ok, yu bees la.
Waaw.
Moom nga ñamal booy ba tax foo ko woo mu wuy si la. Ah booy bi. Booy Xadi, ma ne loolu nga ñamal ba tax foo dem mu topp la. Gis nga loolu bu dee xaalis moo koy def. Maa ngi moom. May ma sama jàmm nga naan lan?
Maanaam xale bi yow yaa ko jël quoi.
Si, kii jël naa ko bu yàgg, yaa ngi ree sa musiba nag.
C'est Lazo.
Si.
Lazo la, waaw, Lazo la.
Kon yaa ngi dégg sama tur.
Non, dégguma sa tur.
Ah.
Bamba.
Waaw, laay Bamba.
Boo demee.
Waaw.
Lazo.
Oui.
Nga ne Kia.
Ah.
Cousin moom JP moo ngi koy nuyu.
Cousin JP.
Ouais. Sur ce, bonne soirée.
Bon.
Moom seen mbir booy jarul dugg benn yoon, maam seen mbir jarul nit di ci laal. Bul ko woo nga woo ko, bul ko woo nga woo.
Su ma ko woowul nan laay xamee?
Léegi waaw, léegi gisoo li laa ne naa ne booy dee doo dee yow kese, ngay dee reyaale ma.
Li ma ci xam ni woo tax ma xam kon. Mu ne leen burger.
Ça va?
Ça va bien, soxna si.
Bien.
Yaa ngi si jàmm.
Merci.
Ok.
Waaw, yow man gamme de visage laa commandé woon, gamme de corps bi nag?
Ah, dafa am gamme de corps ci biir.
Waaw.
Boobu da nga ko war a fayaale.
Fayaale?
Waaw, léegi Skin Biologie, boo jëndee gamme de visage, da ngay jëndaale par force gamme de corps.
Ah grand, yow loolu fan la am?
Si.
Jënd par force?
Si, léegi dañoo changé de.
Non, commandé gamme de visage par force nga jënd gamme de corps, jënd par force, loolu fan la am?
Léegi noonu la ñuy
Non, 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 man bi ma dalee jënd Skin Biologie yàgg na.
Léegi dañoo changé.
La lu xew?
Ah, man de damaa waaru.
Lu xew?
Dama woote Skin Biologie, commandé sama gamme de visage, ñu livré waale ma si gamme de corps. Ma wax ko livreur bi, mu ne ma boo jëndee gamme de visage da ngay jëndaale gamme de corps par force. Loolu fan la am?
Soxna si, da ngay yàq say wax rek. Kii góor la, lim ci xam bariwul, xamu ci dara.
Ba bàyyi ma woo Baba Skin Biologie.
Saa yow doo maanu.
Allo Baba, a wàccal, c'est urgent, ma maa ngi suuf nii. A gaaw loo gaaw xem naa.
Teg ma fay ma dem moo gën.
Loo gaaw xem.
Fayuma la dara.
Ah.
Jënd par force.
Yow xaaral, léegi-léegi nga am si lu leer.
Am naka mu?
Oui.
Yaa ngi si jàmm?
Ma xam lépp.
Kooku ça va soxna si? Ça va, alhamdulilah.
Moo si expliqué ko.
Man de dama woote Skin Biologie, ma commandé sama gamme de visage, ñu defaale ci gamme de corps bii nii. Livreur bi andi ko, ma laaj ko lii pour la la, mu ne ma soo jëndee gamme de visage da ngay jënd gamme de corps par force.
Man maa la wax loolu yow.
Waxuma loolu yow.
Kii yow yaa mën a sos.
Sëñ bi, defal ndànk. Xam nga instant Skin Biologie dañu nekk ci promotion bu mag a mag a mag a mag. Képp koo xam ne da nga jënd gamme de visage, dañ lay may gamme de corps. Sur dix façons type de gamme nag, gamme de visage boo si mënti jënd ak prix bu mu mënti doon, dañ lay may gamme de corps.
Ah, nii dañoo nekk ci promo.
Nekk ci promo.
Waaw, non, loolu laa ko expliqué sax.
Dëgër nga ne mën ngay doo.
Xam nga xale jigéen dañoo tëradi, mën na gis ñaari gamme yëpp dëxëñoo ko. Moo tax ma ne il faut mu fay mu yóbbaale. Ah, dafa sew.
Dañu wàññi seen gamme yëpp. Gamme mi ngi commencé à partir de 14 000 francs. Boo ci jënd dañ lay may gamme de corps. Comme xam nga, xam na nag dëkk bee xaw a dëgër, moo tax mu bëgg a jaare yaa am gën a xam. Te aussi bu la neexee aussi mën nga def sa ay commande si numéro waa Skin Biologie yëpp. Foo ci woote ñu indi la sa commande ba fi nga nekk.
Ñun ñooy livré.
Yow moom grand, jërëjëf rek laa lay wax. Merci beaucoup.
Mais Jox ma foofu dara ngeen.
Client bu bëgg a dee. Kon de nga dee.
Ah.
Yow na la leen dañuy résilier sa contrat ak waa Skin Biologie.
Saa bul def loolu.
Non, bien sûr, parce que ni ngay liggéey waa Skin Biologie duñu liggéey.
Si, mais xoolal, soyez gentleman, bul enrôler.
Mais xam nga tey bu dee nii nga nar a liggéey du dox. Liggéeyewuñ.
Erreur mënul ñàkk. Taxaw rek bëggoon mu yóbbu gamme bi te man yóbbuwuma xaalis.
Ah, jërëjëf.
Mais yow ma jox ma foofu dara ngeen.
Ah, fayuñ la course bi.
Fay na ma nag, mais yow yaa ma gën a xaw. Ah, man waa ndog bi xaw cëkk ngeen.
Wuy sama ndey, waaye kii yóbbu na sama téléphone bi di.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va madame, na ngeen def?
Ça va.
Mbaa jàmm la?
Du jàmm kay. Ma taxaw fi léegi, grand bi këf sama téléphone bi daw.
Fi nga taxaw nii léegi léegi këf sa téléphone?
Léegi léegi këf bu gaaw.
Booyu koñ bi la.
Ah.
Maa la ko wax de. Xamoo nu mel?
Mënuma laa wax nii la mel ndax këf bu gaaw.
Dañoo gaaw, noonu la ñuy def. Xawuta ñuul.
Waa.
Xaw a gàtt nii.
Dafa gàtt kay.
Def ay locks.
Dafa def ay locks kay, ndax bi ma soree man loolu laa gis.
Jibu góo la.
Saam.
Doomu góo bi la. Loxo bu gaaw la yor.
Policier. Ñëw leen.
Ah, ay policier lañ.
Kii xam na ko.
Ma ne bul ma waxal lu ma waxul.
Madame, ça va chef?
Ah chef. Sant Yàlla. Sant wi?
Man Ndiaye la.
Ndiaye. Ah, yow sama kal nga yow it. Sant wi?
Guèye la.
Guèye. Yéen de ay kal lañ, jaxaw bi laa sant.
Da nga xam ki sàcc téléphone ndaw si?
Ki sàcc?
Jël téléphone ndaw, da nga ko xam?
Te mukk ci àddina.
Comment ça, madame?
Chef, moom xam na ko ndax maa wax waa ji nu mu tudd ba pare expliqué ma jëmmam.
Mariam, yow ya as góor kenn du ko tuumaal.
Mais chef, mais tu nous dois des explications.
Tin doit?
Des explications bu demee brigade.
C'est-à-dire?
Faaw ñu dem brigade nga mën ñu jox ay détails ci li nga xam ne da nga ko xam si waa ji.
Ëpp naa def.
Bul dof. Femme bi li nga ko wax dafa leer naññ, parce que yaa ko expliqué booy mandarga jëmmam ni mu mel, te it xam nga trop. Kon foog ñu àng brigade nga leeral loolu yow.
Te ngeen maa ba ñu yóbbu ci waxi neen.
Non, Fa non, dafa ndànk madame, kii lan la wax exact ci waa ji?
Nee na waa ji dafa gàtt ba pare ñuul ba pare def ay locks tam. Exactement, man loolu laa gis.
Ku wax lii?
Embarqué mu gaaw.
Chef, bu leen ma yóbbu ci waxi neen.
Yël sa gémmiñ te nga ñëw ñu dem.
Ah, bu doon ko wax ñu yóbbu la, est-ce que kenn dina fi des?
Ñu dem.
Nee na de xelam daa ñaaw ci yéen.
Baax na, moom jigéen la.
Ah, da di jigéen mooy góor. Nañ dem, baat ak tontu la.
Taxaw nii xaar oto te dama sonn. Bi de léegi mu jot. Wuy sama ndey, yóbbu na sama téléphone.
La de. Ah mais waaw, mais nu mu demee nii?
Saay.
Naka waar gaan?
Ah, cool nii gaan.
Waaye gis nga ne gaan Amadou maa ngi tuub de.
Taxawal de, taxawal, garaaw, taxawal, non, taxawal.
Gis nga mais Amadou gaan bu teg yoole bi bàyyi. Bàyyi ma seeg mbay bi.
Gis sama jigéen la gaan, bu ko jaay rek.
Ah, sa jigéen la.
Sama jigéen la.
Non, bàyyi may ko loolu, sa jigéen sama jigéen la. Adja, may naa la loolu.
Mais Fall, mais loo dugal si lii baay?
Waaw, gis nga temps yi fii ay dóoree gaan.
Mais fan yii romb la aslem nga nekk di jopp di dóor.
Asalem.
Waaw.
Non, foofu laa doon sàccee. Mais dafa dem ma xam nga caméra surveillance yi bëri foofu. Yoole bi di daw, ma daw génn. Xam nga mbedd yi nag moo gën a calme quoi, ma ne ala ceeli bi këf rek daw.
Fall, Fall la, Fall, bul def loolu na Fall, yaa mag lii gaan.
Non si, dafa leer.
Ak booy ni nga nekkoon élève bu brillant bàyyi mën jàng bàyyi.
Waaw, gis nga.
Temps nga bàyyi jàng léegi ah.
Waaw, gis nga, xam nga rek da ngay jàng ba pare war a def sa formation. Affaire day seer.
Non.
Il faut nga xool noo ko lijjantee.
Te yaa may gis nii man. Gis nga man faxiir laa.
Si, lu leer, lu leer.
Su ma demee ba def formation ndax man foofu nooy na.
Waaw, jaaxal na ma nag.
Fii laa koy defee.
Institut IMT.
Fii.
Booy, fii ñoo dàq def formation Sénégal. Gën a yombule. Façon formation boo bëgg am na fi.
Saa kon bàyyi ma teew fii.
Defal loolu. Seen formation yi vite fait, après inscription bu yomb.
Loolu laay def, bàyyi ma ñëw.
Inscription bu nooy la.
Bàyyi ma ñëw, su ma dóoree nii ba am dara rek. Ñëw ji ma def sama inscription.
Booy Ama Ndiaye.
Ama Ndiaye, waaw.
Ak Jibi Ndiaye.
Waaw.
Fii lañ defee seen formation, am seen diplôme, génn dem.
Ama gis naa ko, mi ngi dóor waar.
Affaire restauration bi.
Waaw.
Fii la gagné diplôme, dem yoonam.
Fii la defee formation.
Fii la.
Baa ma def loolu.
Defal loolu, Moo gën quoi.
dinaa teew. Yow sama jéega.
Moo gën ñu lay tudd nii, waaw, man naa sax. Xam nga yow moo gën ñu lay tudd ci affaire ay sàcc ak Te fii xam nga li fi neex, fii dañuy may sax ay bourse.
Si te sàcc dafa bëri risque. Dañuy may bourse.
Dañuy may bourse.
Dinaa teew.
Defal loolu, gaynde.
Nga ne booy Ama fii la defee formation.
Xaaral ma kóol ko.
Non, dóor naa ko.
Ah, yaa ko kii de.
Waaw, pour li jël di inscription beeg yooyu noonu.
Non, ko mais xalaat naa alma léegi, alma kóol sa waay.
Waaw, bàyyi ma.
Ba ma kóol Ama.
Baa du yàgg.
Du yàgg.
Soxna si, maa ngi jégalu de.
Allo Ama Ndiaye. Waaw, xoolal laat laa dajal nii saa bi nga ne ko yow IMT nga defee formation, mais gëmu ma.
Gëmu ma de.
Xam palo, xam palo. Awul saay.
Am zo. Waaw, saa laa dajal fi may dóoree nii ngeen. Si loolu la ma tegal, mu ne ma IMT nga defee sa formation. Xoolal, damay teew, maa ngi fekk benn mbay, dama koy jaay ñëw def sama inscription.
Aga neex nag.
Léegi léegi dégg nga.
Defal loolu.
Jaajëf. Yow mooy loolu.
Jeex na.
Dinaa teew.
Léegi xam ni ñuy def. Léegi man kóol man mën naa la ko bàyyil quoi. Dañuy ànd si Gaps, ma jënd benn XR def sama pièce, après nga seet kóol man garaawul.
Bàyyi ma jaay la bii ngeen.
Non, ah mais nag mënu ma tëb rek jënd 17 Pro Max ngeen.
Ah, wax nga dëgg, bii doole lay laaj.
Day metti. Nañ dem si Gaps vite fait, mu jox benn XR, ma def sama pièce def.
Ah, mais transfert des données du yàgg.
Wala tardeel. Vite fait la.
Ah, ba léegi nañ dugg kon.
Et yow jëlal oto vite fait, après ñu dégg. Jeex na.
Soxna si, yow maa ngi jégalu de.
Xool méttiwul. Léegi bu ñëwee si Gaps, ma jënd benn XR vite fait, jox yow nga monté sa nga jaay.
si vite fait Mais ale ay nag moo gën a dox ci sàcc yi.
Ah.
Waaw, ñun ñu doon ñëpp fi la ñuy ñëw.
Waaw, sama copain.
Mais booy, du dëgg waxtaan nag.
Ah booy, dëkk bi saa waxul dara. Booy, saa yu dërëm yoruma ko.
Ah booy, saa yi. Mais booy, moto bi silence na tam mool de.
Li muy moto électrique.
Moto électrique.
Marque Yadi.
Marque Yadi, maa ngi koy dégg de.
Booy, marque bu dëgër la. Te xam nga lu ci garaaw?
Ah.
Booy, Yadi ñoom ñooy leader mondial de la moto deux roues électrique.
Ñoom ñii de ah.
Ñoom ñii. Te sax mooy sax moto électrique la ni nga koy gisee nii.
Waaw.
Mais day daw ci ndox ak fépp. Maanaam ay nawet yii nii saa waay du la sonal.
Moto bi.
Moto bii. Te sax li si garaaw, dañ ko defar pour mun a adapté wu en Afrique. Booy, waa ji ki xum fan la ko war a jëlee moto bi.
Mais booy, sa waay gaare na moto bi. Moto bi warul génn koñ bi.
Ah, c'est
Nañ dem damm baar bi. Bu xumu génn ñu teg ko tànk.
Damm baar bi ah, mais kon yow yaay damm baar bi.
Non, damal baar bi.
Non, non, yow damal, parce que man mën naa toog, man ma observé la waa ji.
Xoolal ma ko.
Di la xoolal waa ji buy ñëw.
Mais yow mënoo damm baar.
Non, man mënu ma damm baar. Damal rek.
Mosoo damm baar.
Sa man la du man de. Mosuma damm baar de. Yow damal baar bi rek, wala damal.
Léegi boo gisee waa ji, ban signe ngay mën a def pour ma xam ne moo ngi ñëw?
Si maanaam jug leen waaj.
Jug leen waaj.
Jug leen waaj. Boo déggee jug leen waaj, xamal waaj ñëw.
Ok boy, mais su ma demee fat fat na nga ñëw ñu buux mu génn.
Non, méttiwul, yow damal baar rek. Comme yow damal rek.
Capal ne ma ne capal ne. Ok.
Mais ça va, yow nu mu demee nii yow?
Waaye moto bi de geen dama gis marque bi, ma ne naa ko xool. Marque Yedi la de ah.
Waaw, Yedi la, waaw.
Waaw, Yedi la kay. Xanaa nag cee def alarme.
Non, moom la wàccaale, lan la woon?
Noonu la wàccaale.
Waaw.
Moo gën de, saa yi fii ay sàcc kese la. Dama gis marque bi, ma ne naa ko xool. Saa yi moto bi mool na de. Mais bi moteur bi neex na.
Ah, moteur bi neex na, en plus dafa am puissance. Boo koy dawal dafay fluide. Autonomie bi dafa élevé.
Dafa élevé. Mais bi consommation bi nu muy demee?
Consommation bi du la dikkee dara, 300 kilomètres yi ma xool 324 francs.
Saa yi loolu yomb na de. 300 kilomètres, 324 francs. Saa yi loolu yomb na de.
Mais yow loolu rek nga soxla woon?
Waaw, si moom laa doon xool, laa sama boy ñoo ànd. Bamba. Bamba.
Waaw, waaw.
Kaay.
Da ngeen daal, da ngeen Marque Yedi bi la de ah.
ñoo ànd. Marque Yedi bi la. Yedi bi la, waaw.
Gis naa loolu kay.
Nee na ma 300 kilomètres bu nekk 324 francs lay consommé.
Loolu lay consommé si courant.
Si moom lay.
Loolu kese ngeen soxla woon ñu ñaan.
Si moom lañ doon xool. Man na ma seede moo ñu tax a jóg. Ñoo toogoon fee di ñu wax. Ñoo toogoon fee di wax, ma ne naa xool alarme bi moo kii.
Ah, ko la bu yuuxu.
Alarme bi yuuxu. Am na sécurité de.
Ah, am na sécurité kay.
Waaw. Saa bi foo xamee?
Bi Dakar Moto moo koy jaay.
Ah, Dakar Moto ñoo koy jaay. Dakar Moto maa ngi koy dégg de.
Même man sax.
Mais ñoom seen magasin fan la nekk?
Ñoom rond-point Petersen lañ nekk.
Rond-point Petersen.
Ah, moom la.
Moom la.
Moom la.
Xoolal, jox ma seen numéro après ñu dugg fa.
Jëlal numéro bi.
Ci kay léegi balaa ñoo tëdd ci lal jënd ci ñaar wala ñett.
Jeex na. Ut si ñaar ba ñett sax.
Loolu kese ngeen soxla woon?
Kese.
Waaw, loolu rek la woon.
Waaye see leen mu gaaw.
Nañ fa dugg léegi. Mais booy fii dégg nga sóoraale waaye dafa bëri sàcc de. Waaw, mais kii du vraiment ndaama. Ndaamal Gossas gas bu ndaw kañ ngay jóge Maroc geen.
War na la. Sa bopp bi di mel ni ñamu xar. Man ngay xas naan ma mel ni gaz bu ndaw. Yow gis nga sa jëb bi nga mel ni ku mbëkk caterpillar nii.
Yaa ngi mer, yaa ngi
Yow may ma sama jaam waay, sa leel bu xëcc bi di mel ni tefes.
Waaye li nga wax damay
Demal ak sa tànk yi di mel ni loxo. Demal fooy.
Mer na.
Waaye demal fooy.
May nga fa moom nga waaye.
Man ngay xas naan ma mel ni gaz bu ndaw. Yow gis nga sa jëb, gis nga sa jëb mel ni ku mbëkk caterpillar nii. Yow may ma sama jaam waay, sa leel bu xëcc bi di mel ni tefes. Yow may ma sama jaam waay, sa leel bu xëcc bi di mel ni tefes. Yow may ma sama jaam waay, sa leel bu xëcc bi di mel ni tefes. Man ngay xas naan ma mel ni gaz bu ndaw. Yow gis nga sa jëb, gis nga sa jëb mel ni ku mbëkk caterpillar nii. Yow may ma sama jaam waay, sa leel bu xëcc bi di mel ni tefes.
Ah, allo CFC. Ngeen def, yéen a ci jàmm. Mais CFC, amu leen produit buy fàttalee la? Ah, buy wàññi jën ak. Ok, baax na, ok.
Man ngay xas naan ma mel ni gaz bu ndaw. Yow gis nga sa jëb, gis nga sa jëb mel ni ku mbëkk caterpillar nii. Yow may ma sama jaam waay, sa leel bu xëcc bi di mel ni tefes. Man ngay xas naan ma mel ni gaz bu ndaw. Yow gis nga sa jëb, gis nga sa jëb mel ni ku mbëkk caterpillar nii. Yow may ma sama jaam waay, sa leel bu xëcc bi di mel ni tefes.
Allo Abdou. Naka mu nice. Mais Abdou, est-ce que di nga mën a ñëw wat léegi léegi? Waaw, baax na, maa ngi gàlle, maa ngi lay xaar. Ok, nice. Mais Abdou, karaw googu ngay wat ci ndox li, xanaa mënoo ko indi ci jébi?
Non, loolu c'est impossible.
Ah, mais tefes yenn saa yi ndox mi avancé tuuti.
Mais lii du tefes, ba lii ba demee rek dem na.
Nga mel ni ku mbëkk caterpillar nii. Yow may ma sama jaam waay, sa leel bu xëcc bi di mel ni tefes.
Mais Abdou, lan mooy caterpillar?
Caterpillar mooy oto ndaraan ngande yow di daanal immeuble.
Ah.
Yooyu caterpillar. Mais booy da ngay génne fee.
Mukk ci àdduna. Génn lu génn ba pare loo ci génne waat.
Ah.
6h07. Xëdd léegi mu passé. Xaaral ma daw jënd xëdd gaaw balaa ñëw salaatu.
Yaay maam, nga xam naa ne bu ñu jéem a waaxu léegi lii kay waxtu bi jot du bari.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay maam.
Eh, kii du yow, kii du man.
Waaw, kii man la de.
Loo jënde woon ni xëdd?
Waaw, xëdd laa jënd ji woon nii pour xëdd.
Yow booy man ngay tooñ.
Déedéet.
Yaa ngi nii, maa ngi nii, noddkat baa ngi nii. Jàkka jaa ngi nii. Bu ma neexee dama ko xam dem salaatu nga karmat.
Ah, loolu kay yaay moom sawar naa ci. Léegi nga dem salaatu mu karmat kay.
Yaay maam, bul def loolu. Xam nga yow yaa imaam, koñ bi la jiital, Yàlla jiital la, te ku Yàlla jiital ku ko jiitu juutu, te man bëgguma juutu.
Te yow sax booy dafa mel ni fal gi nga fal imaam jàkka ji neexu la.
Déedéet, déedéet.
Ndax barki démb man jàkka ji di jiite tari saar yeggaleeguma. Nga doog ma ne danga may corriger.
Ñàkk a xam rek.
Xoolal, jarul wax ji di bari. Gis nga ko, nee na xëdd la jëndi woon. Bu ko def dara, bàyyi ko mu dem nga jël xëdd bi.
Déet, loolu solution.
Solution la, jox ko. Solution la, jox ko solution la, jox.
Ah, te noonu la yeewoo. Dolli ma caagari la jënd. Am nay sase.
Ah.
Léegi yaa wax lu ñuy def. Léegi yow ba da ngay bàyyi man ma jël ñaari pot yi.
Waaw.
Comprendre yow nga jël sase. Waaw, moo gën.
Yaa imaam.
Ñoo ko fa ànde.
Léegi yéen bu leen jëlee li may xëddee, lan ngeen may dimbalee?
Non, yow li ñu lay dimbalee mooy nga daw léegi dem sa kër, nga naan ndox balaa maa salaatu.
Naan ndox kese?
Waaw, balaa maa salaatu.
Xoolal, léegi amul problème, man d'accord naa ni maa tooñ, mais est-ce que du leen ma dimbalee benn sachet rek ma dëxañoo ko, man cee teg pot ndox.
Yow daal fi mu nekk nii. Lim la wax nii rek solution. Noo dëgguñu ñama say tànk balaa ñu salaatu.
Te duma ñam ci xëdd bi.
2 minutes sax jot na, 2 minutes dañuy salaatu. Waaw, 2 minutes sax jot na instant bi.
Ñu yegg jàkka ja.
Im, bul déglu bil im. Yaay maam, kenn du lekk ci jàkka yaay maam.
Moom dèjà ñu ngi temps, mën naa nañ ko yóbbu, nañ dem temps.
Kon nañ ko yóbbu Daxla.
Lan la ñuy def Daxla?
Lazo, Bamba, eh, jug leen ngeen dem raxas bool yi. Sëñ bi, may ma, dama soxla ñi, jógal nga génn kër gi.
Pardon?
Dama ne nga jóg nga génn kër gi laa wax.
Mën nga génn kër gi quoi, mais du force.
Dama la dañoo war a raxas quoi, moo tax.
Waaw, xool.
Non, même ma ñëw. Hey, dama bëgg nga xool ma si bët. Gis nga li ma lay wax nii, c'est la première et la dernière fois ma la koy wax. Gis nga kii Lat la, kii Bamba, man mag di bokkuma ak ñoom te duñu man. Que ce soit la première et la dernière fois nga fekk ma may wax ak ñoom nga yëkkati sa baat sur ce ton di wax ak man. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Chef.
Li ngay def ak ñii maa ngi koy gis. Non, may leen ma.
D'accord.
Gis nga reewande bi nga leen di jaay na yem si ñoom bu mu yegg si ci man.
Du ma noq jigéen, mais gis nga yow, noq la lu ma am yéene la te lu ma bëgg la nag. Donc mooy tama balaa ma ci egg ak yow, parce que bis bu ma ci eggee ak yow.
Xoolal, nee na ay kayitu dof la yor.
Na jógee fan démb, je m'en fous.
Loolu la ñuy kiiwee quoi.
Hey, gis nga bis bu ma ci eggee ak yow, noq yi dina metti, dina yàgg, dina ma pare kaso balaay dem noppalu, parce que dinaa la gaañ sa fépp a yàqu. Bul yegg ak man foofu noonu. Est-ce que yaa ngi may dégg? Eh, xool ma fii laa la wax, damal nga raxasi ndab yi. Bul xool, raxasi ndab yi, fekk ay góor yu toog nga am loo expliqué.
Ay, jeex na.
Réglé naa seen problème. Mais lii lay laaj affaire yi dëgër fi.
Muuti boo gis am na malak.
Jeex na tàkk, maa ngi nii. Wala moo xam ko du ci banlieue bi.
Am na studio bu des fii, ñëw ñu ngay Ba kàddu gi.
Bul waxee dënn.